Xam nga, dégg naa démb, xaw ma barki démb, maa ngi seetaan benn vidéo, benn waay di wax naan Siteu jekkul, nangam sangam, daa daw, dafa làqatu. Man ñaanaluma Siteu nag, damay wax Yàlla.
Ñaanaloo Siteu?
Ñaanaluma.
Waaye ñaanaloo Balla Gaye tamit.
Ñaanaluma Balla Gaye, dama ciy leeru, ñaanaluma ci kenn. Te man daanaka ni nga may gis nii nag, man luñ ma dugalul dugguma si de. Waaw, luñ ma fayul it aw ma ci benn naan ki yey daan wala kee. Mun naa la wax daal li ma ci xam wala li ma ci gis.
Ñëwal ci li nga xam pour gars yi noté ko. Dame fils de Mbengue, te jël ma micro bi. Dégg nga sëñ Xaadim li nga xam ne nii mi ngi koy bëgg a wax ci diggante Siteu ak Balla Gaye. Waa kër Siteu, tijji leen sori noppi. Waa kër Balla Gaye, tijji leen seen nopp. Ñëw.
Waaw, Balla Gaye li mu koy digal mooy na ma dellu village quoi.
Balla na dellu village.
Waaw, lu ma xam nag laay wax te foofu rek laa yem.
Maanaam Balla na dellu ca cosaanu maam yi.
Waaw, xam nga ànd ak nit.
Man boo ma waxee loolu, man ci sama xel damaa yaroo ci àll bi bàyyi Balla Gaye gaañoo ba léegi déggaatagu peut-être Balla Gaye dellu na fi ay baayam doon rootee.
Waaw, xëy na dafa xamul rek. Xam nga des fois man nag musuma jëlal nit intervention ci dara, Yàlla rek laay waxal. Mais man jëlal naa ko intervention fenn, wutuma ci dara nag, dama ko doon def rek te Yàlla rek tax, parce que souvent nit ñi dañ leen di waxal loo xam ne ni du dëgg. Waaw, mais loolu daal laa koy digtal kese.
Bu dee Siteu?
Non, mystiquement Siteu moo gën a pare Balla Gaye.
Siteu moo gën a pare Balla Gaye.
Mystiquement laa wax de.
Mystique, waaw, foofu laay waxee kay, côté mystique bi.
Waaw.
Siteu moo gën a pare Balla Gaye mystiquement.
Mystiquement, waaw.
Xam nga man dafa am làmb yoo xam ne nii Boucher daf ma daan woo ne ma: Bakary, yaa ngi analyser, nangul naa la ko, mais est-ce que xam nga ne am na góor gu ma wax ne ma diw day daan, te exactement ni ma koy waxee moom lay xewee. Boucher, ñu ngi lay dalal
Waaw, loolu wax naa, nee naa la nit ñi am na ñoo xam ne Bakary, buñ ne la da ngay dee suba sax, boo yeboo tàggu say mbokk.
Ah ouais?
Waaw.
Eh, loolu de yéex naa, loolu de ma ko xam moom.
Waaw, wallahi waxuma la wax caaxaan.
Boucher, Boucher xanaa day nelaw. Boucher.
Gis nga.
Boucher daa def demande ba dugg nii ba bay nelaw. Ñëwal. Maanaam daal bu ñu ne da ngay dee daal, boo moytuwul nga dee.
Wallahi waxuma la wax caaxaan.
Damay dugal benn mbër parce que peut-être mën nañ maa convaincre. Modou Anta ne woon Brésil, nekk États-Unis, doon champion ci MMA bi fële ci États-Unis. Moom jot naa takk ngeen bu bëri na. Modou Anta, ñu ngi lay ziar.
Yee coach, maa ngi lay béggee bu baax la ziar.
Waaw, mbër mi yàqu na, nee na ma yee.
Di nuyu sëñ Xaadim bu baax.
Modou Anta
Di rafetlu live bi parce que yii moom am na solo bu baax a baax a baax. Oui.
Mais tey Modou Anta, daa am lu ma lay laaj. Ci sa carrière, mës ngaa bëre ñëw ci géew sentir ne yow du yow?
Waaw, loolu mus na ma dal benn yoon.
Ok.
Ci côté Waalo quoi.
Ci côté Waalo.
Waalo la woon combat boobu. Maa ngi doon bëree benn grand combat fële ci Waalo foofu. Gaaya xaw ma xam nga.
Waaw, am na ku koy woo. Man mbër laa soxla, gars yi demande yi, mbër laa soxla, mbër. Parce que man dama bëgg tey affaire yi leer ma quoi, parce que man pour man mbër yi bu ñu ma woowee na Bakary dañ maa jàpp, waaye ki day fen rek, defet bee tax mu naan may dañ maa jàpp. Waaye des fois boo la ko waxee ñu mer nag, xam naa ñu mere ma, danañ toog 4 semaines duñ ma wax. Xam nga Bakary bi con la quoi.
Waaw, léegi Bakary, loolu bu doon dëgg, mbëri nan la ñuy toll à tout moment di génne seen xaalis di ko joxe ci luñ koy joxe?
Dama yooyu yëpp man.
Nekkul ne nag mbër mu ñaanal rek yaa war a daan, déedéet.
Man damay man xaw ma man xamu sama ji waay.
Déedéet, doo ko gis. Boo waree kenn nit ki rek ngay gis.
Léegi nag loolu pour nga mun koo xam wala nga mun koo gis, foog nga doon foog nga am xam-xam moo xam ne day weesu li nga xam, foog nga am lu lay xamal lu wuteeg yow sa jëmm li lay xamal. Loolu moo lay xamal lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii, ba day toll sax boo defee sarax suñu xamal la sarax bi lii, sarax bi lii, sarax bi lii, sarax bi lii.
Mais sëñ bi, man dafa am lu ma gént.
Waaw.
Man daa am lu ma gént. Man dama gis ne combat Balla Gaye Siteu, Balla Gaye moom moo nekk gum ci kaw mystique ma.
Waaw, loolu nga gis yow.
Tey Genre gént yooyu noonu, man su ma ko géntee, est-ce que tey mën naa xëy ne non, réalité laa lay wax, maanaam li ma sentir, li ma yëg mooy dama gis ne dama gént ne mystiquement Balla Gaye dafa jekku Siteu. Mais genre gént yooyu, est-ce que man war naa génn ne Balla Gaye jekku na Siteu ci mystique?
Ah waaw, mën nga gént combat, mën nga ko gént sax, mën nga gént diw daan na, mais gént dafa wute ci sens bi nga koy gisee. Mën nga gént tey, maanaam si misaal li nga wax noonu, fekk kee moo war a daan kii.
Ah.
Waa ci
Gént bi doon à l'envers quoi, maanaam tourne.
Waa kay.
Ok.
Parce que des fois tamit di nga lekk ñam yoo xam ne guddi da lay géntuloo, mais gént gi mu lay géntuloo ak li nekk du benn.
Ah ok.
Est-ce que xam nga li ma la wax nii? Gént ak gis dafa wute.
Ok, gis dafa am, gént am.
Waaw.
Mais boo dee gis kay, sa bët dafa war a xibbeeku nga gis, right? Wala xalaat, parce que tamit sëñ bi, tey ñu ngi dugg ci situation bu compliqué. Xalaat maanaam dans ma tête, ma fermer samay bët, xalaat, gis loo combat diw jàpp diw daan ko, mais boobu nelawuma, may nelaw gént, mais même gént bu tax ci xalaat bi la. Sëñ bi tamit, seen affaire mystique yi ñoo compliqué quoi, sérieusement.
Waaw, mooy loo xam nga yow xamoo ko. Moo tax mënoo ko gëm tam jaaxal la.
Ok, gént.
Xam nga tey si misaal yow sa téléphone bi yaa ngi woote Sénégal.
Am na sëriñ Bu ma waxoon ne ma daa nee na daa gént ma dem beneen dëkk, da ko kaso lañ ma yóbbu kaso. Ma génn na ko yow nag sëñ bi, yow sëñ bi leerul de. Nee na beneen dëkk laa dem ci xoolal guddi googu dafa joobi coow am ma dóor fa kenn, policier yi ma ma yóbbu ma ci giri bi, te nee na moom daa génn dafa dem beneen dëkk.
Waaw.
Loolu war na cee wax, gént yi moom fa nga leeral ko sëñ bi.
Waaw, gént mooy li xam nga gént dafa am, gis dafa am, xam nga am na ñoo
nañ la gaa yaa ngi bind rek, boroom xam-xam la, ku mën la, c'est le meilleur.
Xam nga maanaam gént mooy li ma la wax, dafa am na ñoo xam ne des fois nga gis comme nit woo la ne la damaa bëgg nga xoolal ma nangam sàngam, mu jékki-jékki xool ko. Am na ñoo xam ne dañ koy xool su guddee, am na ñoom bu ñu tëddee dañ koy gis, ça dépend rek.
Ok, wala kon ñu yor petaaw ni petaaw, maanaam yow daal nga dajale say petaaw yu weex rek fër te naan diw di diw nekk ci kanam ñi, kii jeeg bu xaw ma lan la, kii am na kuy ne fii di la lii kii, mais yooyu noonu, est-ce que c'est réel?
Ah waaw, gis nga mbirum jabar moom loo si nanguwul bul nangu, mais bul weddi benn.
Ah non, man moom sama waay maa ngi jégalu de, man du question weddi de, man moom sama waay dama la koy wax léegi.
Non, du question de.
Man entraîné Ñëw taxaw, maa ngi jégalu, entraîné ñëw taxaw.
sa gëm-gëm nga.
Bu ma Samay faculté bëriwuma, xeexuma.
Waaw, non, jarul jégalu. Li ma la mën a wax mooy su la neexee yow doo ko gëm, mais man naa bàyyoo ba nga am combat yow. Ko ba na su ba nga am combat yow, ba jël loo xam dama koy bind si aliwa xànjar, taal ab gas pax bu xóot, taal ci ay mat, def ko ci ba mu bari, jël leen li dugal ko ci biir leen li ma jël sa billaay wallaay sa tànk yi du taxaw, da ngay mel ni ku ñu roof safara.
Bu boobaa ma porte plainte la.
Non, dama pelente bu ñu demee looy wax?
Non, amul dem. Canadien yi ñoo lay jël si. Daf ko nga nag kaa wax la de. Non, sëñ bi nag yaa ngi may menacé. Sëñ bi yow.
Menacé wu ma la de.
Non, xaaral ma wax la, yow dama laa dégg nga ne da ngaa ñaanal ama neex, te maak ama neex dañoo am combat. Man dama lay expliquer, dama lay Non, xaaral ma ñëw.
Non, ama neex. Dafa nànk.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma leeralal la foofu benn affaire bu ndaw.
Ama neex fii laa leen taxaw ne leen ñaanal leen ko, ñaanal leen. Fii dëkku glace la, glace, xam nga glace. Waaw. Ama neex moom, xam nga dafa daw dóor bi, dóor bi daw na ko. Ragal, ragal weesu wut loolu. Léegi dama bëgg nga yow nga ñaanal ama neex. Nga ne ko coach Bakary nee na nga nangu bëri dóor bi. Foofu man bëgg naa xam ci ay loxo buñ ko yeewee nu muy mel, ndax sama loxo dana dem wala du dem. Parce que sëñ bi kaaw bu ndaw kaaw Bu ndaw bi man.
Loolu kay xam nga léegi def pour nga xam loolu. Déedéet, déedéet, dafal naaj, déedéet, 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 doo yóbbu wax ji de.
Waaw, ñëw.
Ngay taxaw foofu li nga wax. Léegi yow jarul ngay bëri ak kenn. Da ngay xëy di sport.
Waaw.
Après léegi xam nga foofu bi nit ñaa ngi seetaan, da nga may jël ci suuf yow. Nga fexe maa jox sa tur yaay dëgg ak sa tur dëgg. Léegi bu subaa, boo xëyee nga mun a jug nga dem doxi normal, def sa sport yooyu, sa cokk ci ba sa yaram bi yëpp yëngu. Après nga ñëwaat fii nga ne waa ji de woowoon naa ko, joxoon naa ko loolu, ba ma xëyee dem naa entraînement naa, def naa lépp, sama yaram dara.
Vidéo laa la koy defaral, vidéo.
Waaw, waaw kay.
Xëy fajar, dama lay jox léegi ci suuf. Xëy fajar.
Waaw.
Taal sama vidéo na leen gars yi maa ngi dem gym entraîné ci. Sëñ bi nag bul wax ne gisoo ma de.
Ah déedéet, gisoo ma mooy lan? Mais dama ne la yow li ma la wax def ko rek.
Danaa ko def, mais sëñ bi benn affaire am na, dafa am lu ma bëgg a laaj.
Ah.
Dafa am sëriñ yu ma jot a seetal te mosuñu maa gis. Loolu day am ci nit.
Waa, nit ki mun nga ko seetal te doo ko gis.
Oh, très bien, maa ngi soog a comprendre kon.
Waaw.
Man samay frères yi ma bokkal gëm nañ ay sëriñ, maanaam dañuy, en fait dañuy gis ay affaire, mais man personnellement xaw ma fi ma yaroo la, xaw ma nu mu fa demee, mais am na yoo xam ne mooy loolu. Ba tey jii j'ai damay am problème bi, mais réalité bi mooy sëñ bi su ma ñëwaatee ci Niang bu Ndaw, su ma ñëwaatee ci combat Balla Gaye Siteu, te lan nga ñu mën a tegal ci combat wu Balla Gaye Siteu? Maanaam gars yi ñu ngi koy réclamer, ñu ne man waxuma nag, man bugguma. Man toujours dama koy wax, moo tax yenn sëriñ yi maa ngi ñoom duñ juboo. Lu tax duñ juboo mooy làmb joo xam ne nii yow woowuñu la, boolewuñ la ci, munoo taxaw ne diw day daan. Normalement doo ko def, tooñ la.
Non, man duma def loolu.
Buñ la laajee ne la diggante Balla Gaye Siteu loo ci xalaat, maanaam ci làmb, maanaam tey bu ñu wax ci wàllum ñaan, ndax am na ku devancé kenn, ndax kiñ devancé mën naa dindi loolee, ñu ñëw ñu waxtaan ci fànn boobu, ñëwal ma foofu.
Lamb jooju moom lamb ju méttee méttee métti lay doon. Surtout ci côté mystique. Waaye nag des fois ma seetaan TikTok wala ma gis.
Rek mon frère et Reug Reug namu naa la, xaaral ma gis la 2 secondes, 2 secondes, ana nga 2 secondes rek mon champion, ñu ngi waaj combat bi. Vidéo anam 2 secondes, ñëwal 2 secondes cum.
Des fois
Waaw, Reug ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Ci loolu ne.
Maa ngi nii jàmbaar.
Allez champion.
Naka mu yaa ngi ziar, ñu ngi ziar kilifa gi, ah ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo
ziar bu baax, baa yaa ngi si jàmm.
Sant Yàlla.
Modou waxal. Moussa.
Eh coach Bakary.
Moussa.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar de jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay ziar.
Mais yaay fan sa Pala Diop de.
Waaw, gis nga de.
Pala bu ma yeewoo xam lan laa koy wax. Pala nga ne coach Bakary da nga yaakaar ne benn waa juy dox di wëndeelu la noonu rek, mu ne ma dafa am doole. Mais boo gisee triceps yi, non Modou pa.
Père Pala dama ko yóbbu entraînement.
Bakary. Eh coach Bakary, ñu ngi lay ziar.
Mooy élément sa waay. Billaay wallaay Pala.
Père Pala
Mais ñu ngi lay ziar, mais mbëri yaa ngi leen di wax xam-xam nag, yaa ngi leen di wax xam-xam bu bëree bëri.
Minute yi. Gis nga lambu, exemple lambu ji jàll. Lépp mën naa ne si 9 fan yi mujj lañ ko lijjanti. Ndax teewoon nañ lu wóor, taxaw ci lu dëgër. Mais su boobaa da ngay jël lépp li.